And mercy, feeding the poor. Marhaban Ramadan, oh, oh, Ramadan, Ya Ramadan, the month of Quran, peace and mercy, feeding the poor. Marhaban Ramadan. Ya Allah, اجعل في قلوبنا وأرواحنا نور القرآن واجعل.
Li ñuy def am na solo trop. Ah, télé bi moom macha Allah, waaye télé yi nga xamante ni lan ak lan rek, man ñii ñooy sama télé, moo tax ma abonné sax, abonné naa ci kay ñii. Waaw, Fatima, Fatima, Tima,
Naam nijaay.
kaay.
Nijaay, yow noo mënee woote? Yow woote rek ngay dangay oote trop.
Ah, man de maa ngi woon ni seetaan Badru TV, dëkk ba laa jógee woote nii léegi sax.
Ah, Barrow TV ngay seetaan nii.
Badru TV ñii de man ñoom rek laay seetaan ñii.
Oh yaay booy. Ñi seen télé bi reer na di nijaay.
Télé bi kay macha Allah, bii kay moom xanaa ñi ñaanal borom rek, suñ borom defal ko lu kawe njortam.
Macha Allah. Ah. Nijaay, télé bi fu mu nekk?
Télé bi mi ngi fii nii rek, kër sëriñ gii dong la nekk de, soriwul dara.
Macha Allah. Nijaay, war nga faa dem de gisante ñee.
Dinaa fa dem gisante ak ñoom ñii kay, dinaa leen encouragé parce que ñii moom li ñuy def am na solo.
Ñi yedd sa nikk. Duma tontu.
Waaye nag weeru koor wi woote naa dëkk ba de, weer wi feeñ na. Waaw, te incha Allah suba ak jàmm bu soobee Yàlla dañoo fas yéene woor.
Oh, macha Allah.
Waaye nag man benn problème laa am, Ablaye mi ngeen may jàmbat naan du woor.
Du or de.
Xaaral ma woo ko ñu waajalaale naa fi. Ablaye, Ablaye, kaay.
Waaw daam.
Xoolal, daam la woote.
Ablaye man na nga def, foo nekkoon ni?
Daam. Maa ngi fi, maa ngi woon si kii bi nii rek.
Kii.
Dëkk bi laa jógee woote nii léegi nag.
Waaw, ba jàmm.
Weer wi feeñ na de, weeru koor gi.
Lan feeñ? Weer bi daa mës a nëbbu bay feeñ.
Ah, en tout cas daal weer wi feeñ na, suba ak jàmm incha Allah dañu woor.
Woor.
Waaw.
Subhanallah. Man sama biir bi day metti de.
Sa biir bi day metti. Nijaay, waxal ko de, oncle, waxal ko de, parce que kii weeri koor bu mun ti ñëw every year, at bu nekk kii du oor. Man maa ngi nii, damaa dem daara ba pare damaa oor. Su ma jógee daara oor, su ma ooree dem daara, su ma jógee daara ñëw dimbale anti Fatima si waañ mi, ñu tooga, mu ñëw toog lekka ko mel ni ku oor.
Ablaye, Debi Sali mi li mu la wax dëgg la.
Waxal ko.
Ginnaaw moom mi nga xamante ni mooy jigéen moo mën a woor, fasal jom nga woor Ablaye. Weeru koor jaamu Yàlla la, te Ablaye yow góor nga.
Yow man xam nga man every year damay woor. Man chaque 3 months dinaa woor xaaf bi. Dëgg.
Xanaa loolu ban or ban weer la?
Lan mooy woor sax 3 months dinaa woor xaar.
Ah, laaj ko de.
Jar naa laaj.
Ku dul oo weeri koor dina oor every three months.
Gis nga, xam nga, gis nga, yow moom saytaane nga moom. Yow moom saytaane rajim mooy yow.
Ku laa wax dëgg rek, ku leen di wax dëgg, kooku ngeen di
Ah.
Déglu ma, kii lim lay wax ni dëgg la.
wax seytaan.
Dangaa war a woor ndax góor nga. Bàyyi sa woori gàlle yi ngay def. Ren nag koor gu ren gi samay décision laa ci jël. Soo wóorul doo ndogu.
Sama biir bi nu ma koy def ak moom?
Ànd naa ci nijaay.
Soo wóorul doo ndogu. Biir buy metteeg dara amul. Woor dalay may wér-gu-yaram waaye du la feebar.
Ah.
Waaw.
Sa biir bi. Say morom la ñoo fi or, nga ne sama biir. Ban biir nga am?
Yow moom amul lu may wax ak yow.
Léegi nag léegi xam nga lan laa bëgg Fatima, nga jóg indil ma sama sijaare gi ak kurus gi, ma fas yéene waaj naafila.
Doo wax ak man. Ñeme ngaa wax ak man. Sa projet TV boo doon wax noonu yóbbu ko ñu waare ko.
Xam naa ne yow Badru TV moom dinaa la ko abonné ci sa téléphone nga di ko seetaan ndax ñu mën laa waar. Ginnaaw yow mënuma ci yow dara.
Nijaay, balaa may dem. Ooyal imaam bi mu waare ko.
Baax na.
Wax la kii.
Benn sari dem leen ci biir ngeen
Bébé Sali, ñu dem si biir.
Doo ndogu.
waajal jàpp.
Kii nga xamante ni
Bébé Sali, ñu dem si
Soo
school moom
biir.
oorut, soo oorut, waaw, soo oorut doo
ndaara rek, yow ndaara rek, yow ndaara rek.
Moo la tane de parce que moom day or.
fi ndogu.
Bébé Sali, ñu dem si biir. Moom du or.
Baax na. Gaawal tuuti waaye balaa kii.
Kii ma jëppee.
Ramadan, Ya Ramadan.
Benn sari yaa ngi ci raxas.
Naam waaw, maa ngi raxas.
Waaw, baax na, baax ma dem liggéey. Waaye wax tey ñu ngi ci weeru koor gi, waal bi ngeen di déglu mooy lan? Weeru koor kenn du déglu musique,
Waaw, baax na.
Bébé Sali de.
da leen déglu ay jàng. Baax na, maa ngi dem liggéey,
Bébé Sali de xale la nijaay. Yaa ngi dem.
Soo ñëwee indiwaale lu
maa ngi dem liggéey. Waaw, baax.
Kenn doog jàmm. Bébé Sali.
na am.
Bébé Sali, dangay raxas.
Waaw,
Man maa ngi wér sama yére yi nii. Waaye Bébé Sali, ñun si weeru koor lañ nekk di.
ay, mun fàtte naa sax,
Ah, Bébé Sali, yow tam fayal musique bi. Ah, weeru koor da weeru jaamu Yàlla la de.
mu fàtte,
Weeru jaamu Yàlla.
mu fàtte.
Xanaa tey amuloon school?
Déedéet, tey amul school bi ay.
Ah, ok. Nga study de, grade 12 yombut de.
Kii nu may def? Kii xam nga sax fu may def. Yaa ngi raxas?
Waaw, maa ngi raxas.
Am tegee paan bi. Moytul ma kii de, kii nitu fitna la.
Moytu maa laal.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Donc Yàlla dimbali na ma yeewaa si jàmm. Alhamdulilah.
Ablaye, Ablaye.
Waaw.
Gis nga ngay def.
Waaw, lii de morso bu baaxul la.
Sa diggante Yàlla bi mooso bu baaxul. Mbubi daam bu weex taal ma fóot ba mu set ni maa ngi nii di weer nga ma ne lii mooso bu baaxul la lii sa diggante Yàlla.
Lii baaxul, lii baa nga fekk fi lii baaxul.
Ablaye yow.
Yow bàyyi ma di ma
nga ne lii baaxul. Lii xoolal lii. Lii gumbo sax su xoolee lii xam ne lii baax na, sakatuma yow mu am sa boti set yi nii nga ne lii baaxul.
Yow suba teel gi bàyyi na ma attaqué di ma jéem a attaqué. Sorry for yourself yow it nag.
Lan laay sori suma set sa angale yi bon yi? Ah, bu ñu yàqal suñu angale bi de, sa morom yëpp dem nañ liggéey di jàngi Alxuraan, yow nga toog ku dem sa ooruloo. Man nu ma la jéppee yow kër gi di nga fi génn.
Ñaareel laay wax daa muutal la ko. Tant que bu daa muutal loolu ñaareel du ma am.
Sama place. Xoolal li nga def ne lii lu rafet la nga ne yow daam sa mag la.
Man damaa fanaane jàng Alxuraan ba suba.
Yow ku dem sa oorut man kii nu ma jéppee kii.
Anti, anti, anti.
Yow moom xam sa wajjaara ay waay teg Ay waay teg maa dimbali.
maa ne lan?
Dëgg la lay wax.
Ah, i dégg ne de comme daal yow.
Yow.
Sa yaay moo tax nga may jéem a attaqué.
Attaqué wu ndaxte lu mu wax dëgg la, naka ngay jëlee suma mbubi nijaay bi nga ko fompee sa kanam bi pour lan?
daam ne ko
Pour lan?
Ma jël ma ndaare.
Nga ne lan?
Ndaare yow moom ndaare.
Yow man dama xamul yow loo maa sax yow lu xew.
Ramadan, ya Ramadan.